Gis tam ci biir livre bi, sëñ Mansour, wax nga ci ba lim ci ay cercle yi nga xamante ne day nekk ay cercle privé yu nga xamante ni mannequin rek ñoo fay nekk.
Non, défilé privé.
En même temps tamit misé nga de trop ci le fait que ni ñoom rek kay ànd seen biir, duñ bëgg kenn ku leen rax.
Non, parce que la ñuy def moom bëgg ñu mu génn. Dañuy am seeni chauffeur, ku ci amul oto wala nga am livreur, moom mooy xam say habitude. D'ailleurs, l'affaire Mati Mbodj là, son livreur a été arrêté, xaw ma son kii a été arrêté, xaw ma nan, damay fàtte tur bi, mais après ñëpp dañ leen bàyyi ñu dem seen yoon. C'est-à-dire défilé privé moom wala ay soirée privée, du mannequin yeeg miss rek koy def. Nit da ngay wax dëgg. L'affaire Dame Amar la, Iba Thiam, gis nga daa mujj fenn te bakkan faatu quoi.
Ngi leen Procès bi sax ñu ngi ko waroon teniraat ci fan yi ñu weesu, mais nee na ñu ñoom ñaari parties dañoo absent, donc dañ ko mujjee renvoyé.
Ndaw su am Man directeur am Benn doom. Benn doom, ay conneries wu benn nit tax ba mu faatu. Man directeur am laa xamoon. Ndaw su amoon avenir, am avenir, jàng ba yàqu. Des trucs de ay soirée privée, def yëfi dof, kenn ku nekk nekk irresponsable, ñu ne foofu di def seen affaire ba au nom de quoi? Et personne bi li gën a grave, en période de couvre-feu, tu violes le pour en fait le non mais attendez, c'est-à-dire Sénégal daal, man dama jàpp ne tey ngan di dëkk la ñu am, soxna si.
Vraiment. Mais pour en revenir ci
Le Sénégal a joué un rôle pilote. Maa ngi lire sànq benn livre. Khalifa Touré moo ko bind. Kooku moom mooy njëkk a, c'est un évaluateur en fait de l'Harmattan, moom mooy njëkk ne ma sa livre bi dinañ ko publier, mën nañ ko publier, mais defaraat na. Tu sais, en fait, les grands écrivains, toujours seen premier ouvrage, seen premier manuscrit, dañ leen koy rejeter pour ñu defaraat ko. Maa ngi lire benn livre am, mu ne néew na ci Sénégal wala néew na ci àdduna wala néew na ci Afrique nit koo xam ne bi ngay dugg ci politique ci science nga duggee, muy Cheikh Anta Diop. Ñun am nañ ay références. Ce pays, c'est-à-dire les limites de Cheikh Anta, ce sont les limites objectives de la science. Fi science la yam, foofu la Cheikh Anta yam. Mais Cheikh Anta yow bi muy dund, gars yi amuñu sax fit dem nuyu ko, parce que pouvoir politique bi fi nekkoon, boo ko defee ñu defal la affaire. Cheikh Anta dañ koo xeex ba mu génne àddina. Ñun amuñu ay références, duñu bàyyi caaxaan.
Mais ñu jàpp ni tamit que ni parce que li ñu coowaloon ci waxtu daanaka li des bëreetul, ñu jàpp ni brièvement ba tey ñeel coowal Miss Sénégal ak tout ce qui tourne autour du mannequinat au Sénégal, parce que tamit bëgg naa sax nga leeral ma foofu ci lu gàtt nuance bi am ci lu gàtt ci diggante mannequin ak Miss, donte ni ñoom ñëpp ñoo bokk milieu bi, mi podium
Non, bokkuñu de. Miss day rafet, nañ bàyyi li ñuy def, soit dañuy def défilé mannequin wala ñu def leneen. Mannequin moom taar yoonam nekku ci, ay modèle lay jaay, léeg-léeg ay marque. Top modèle moo ko féete kaw. Égérie moom mën na mel nu ko neex. Katoucha Niane, c'était une égérie, ko yàlla yërëm. Amoon na autopsie moom aussi tamit, conditions yi mu génne àdduna ñëpp xam nañ.
Bu nekk tamit ay mbir yu doy waar, parce que ñi nga xam tout le temps ñoom ñooy nekk au devant de la scène.
Non mais attends, Garaaw, xam nga li gën a garaaw mooy ñoom ñi ñuy def exemple, ñooñu dañuy dem ba soit conditions yi ñuy génnee àddina, autopsie bi boo ko xoolee doo ko ñemee wax ci mbedd mi.
Finalité bi day ñaaw. Du sànq
Wala da ngay dem ba yow, da ngay dem ba yow da ngay def cure, foog nga dem raxasaat sa yaram. Naomi Campbell, elle a été victime de ça, day drogué wu ba du maara day taali ba pare. Booy du ñooñu c'est c'est-à-dire ñooñu du ñu laal ay drogue. Non, non, gars yi dañuy ne ci coulisses di drogué wu, loolu ñëpp xam nañ ko di.
Mais
après ñu taxaw fii naan non, lii erreur du benn.
Mais yow ci sa investigation quand même gis nañu ci da nga gën a miser ci cigarette bi ak alcool bi, pas ci drogue bi. Wala boobu da nga ci amul woon?
Non, drogue kay boy ci boîte de nuit parfois la ñuy nekk. Bu ñuy laal seen drogue dañ ci boole waale billet wu 500. Moo tax bi billet 500 jógee naqari na leen trop, dañ ko daan laxas. Mais am na jour boo xam ne benn boy 2 millions la dépensé pour ay champagne rek. Elle a été la vedette de la soirée, il a été la vedette de la soirée, benn boy. Ah mais bien sûr, gaa xam nañ ko. Ay ñoom Adja Diallo yi amoon na un moment boo xam ne dañ leen tere woon, defe naa dugg Baaramundi, tellement scandale yi ñu fa doon def.
Adja moom ba tey jet setteuse la moom.
Non, Adja man xoolal au mot laa koy jël. Moom moo wax Kebs Thiam en 2011, émission bi Kebs Thiam doon def sur 2S, moo ko ne carrément ñun vraiment on n'est pas clean, c'est vrai qu'on n'est pas clean, ak yeneen yi ñu mën a wax.
Mais est-ce que waxee ko tamit ci beneen sens?
Ay Miss Labado yëpp, il faut qu'on en parle. Ay défilé Adama Paris, il faut qu'on en parle.
Non, Miss Labado moom kii bu sérieux la nag.
Ah ouais?
Ndax sëñ Mansour.
Sérieux la.
Dañuy wane jël dem jël xale yi seen kër.
Kon yow bëggoo jàng kon?
Accompagner leen.
Bëggoo jàng?
Yóbbu leen, teg leen. Wala ñoom la ñuy wane noonu nekkul li nga xam moom moo am.
Non, laisse tomber.
Affaire Miss Sénégal loo ci xam? Affaire Miss Labado loo ci xam plutôt?
Doy na waar de.
Miss la bu nga xamante
ni nga c'est bien, xam naa ne daal xale yi parfois dañ leen jéem a def loo ay jeu de fléchette, su meeku leen ba set fecc.
Ñoom Miss Labado.
Xaw ma de.
Non, sëñ Massa, yaa wax na xam nga.
Xaw ma ci dara.
Xëy nga commencé xaf.
Non, du question de xaf, parce que aussi tamit xam nga Sénégal da ngay yàgg a wax. Livre boo xamante ne génn.
Waaw, mais bul tàyyi di wax parce que dama la mës a dégg sa benn prise de parole nga wax lu am solo, nga ne Yàlla nee na loo mun a défendre ci sa làmmiñ, défendre ko ci sa làmmiñ.
Non, hadis la yoon.
Waaw, xadis la. Loo mun a défendre ci say bët, ci sa loxo, def ko ci say loxo.
Loxo.
Comme nag yow nee nga nag bëggoo toog misère ba sa xol di jeex, te ngay taskatu xabaar, donc da ngay wax. Kon xam nga yàgg naa la suivre.
Man daal miss yi ma lay wax nii yëpp.
Parce que li ngay wax tamit.
Li bon, mais en fait ñiy nekk Miss Sénégal ñooy nekk Miss Labado, tur bee changé.
Mais li ngay wax ni ci
Jabaru défunt Demba Dia na ko Yàlla yërëm. Moom moo ko yor, loolu mooy dëgg. Ah, je veux dire bu ñu kenn nag nekk fii di kii. Nañ bàyyi ñi def.
Mais li ngay wax ci Miss Labado bi ba tey am na yenn alerte yoo xam boo ko defee peut-être seen parents yi mun nañ gën a veiller ci seen doom pour éviter yenn yi.
Non, man daal nee naa la ni. Xaw ma Labado, Xaw ma Sénégal, xaw ma Fashion Week, xaw ma, mais daal moom booy yi léeg-léeg dinañ leen proposer pour ñu summeeku Ñu summeeku ba set wecc di fecc.
Fashion bi moom bu Adama Paris la moom.
Loolu ñoom Miss ñoo def ay témoignages, boy yi ñoo def ay témoignages à mot découvert, maanaam xoolal taal seeni vidéo téléphone def live démb 3 heures de temps di def ay révélation. Lii daal effet marqueur la, effet déclencheur la.
Fooy daanelee sa kàddu par rapport ak coow li Miss Sénégal tey jii, naka nga gis ni noonu la war a mën a taxawee ngir gën a mën a defaraat image, waaye itam ñu fexe ba ñu leeral mbir mi ci nu mu gën a gaawee?
Non, soxna si fii
Parce que tamit mbiru viol moom, sëñ Mansour.
Gars yi la ñu tàmmoon, tàmm nañ ko. Partenaire yoo xamante ne dañ lay chantage, yow miy organiser, booy bee laa soxla na ma fekk sama hôtel. Gars yi li ñu tàmmoon tàmm nañ ko de. Boo bëggee ñuy wàcc bu baax di joxe xaalis, dañuy encaisser ci xale yi. Fii defar image amu fi de, bu ñu naxante. Lii yëfi caaxaan la, dañ ko fi jëlee.
Mais affaire viol tamit du leen xam mun nañ ko jël à la légère, foofu lay waxee.
Non, mooy li ma la wax, c'est-à-dire yow da ngay wax ay defar image, defar image. Gis nga, xolal, mais kenn xalaatatul woon Sénégal dina yeewoote di yëg ci ay car rapide yu fees après Joola. Loolu la nga ko xalaatati woon. Génnal fii nga xool.
Mais Olof Ndiaye dafa ni bu ndox tuuroo da ngay dem an bàkk des wala nga dem rootiwaat.
Mon ami, gars yi xam nañ li xew, xam nañ fan la ñuy jaar pour saafara ko, mais duñ fa jaar, pare wuñ sax pour jaar. Non, duñ fa jaar. C'est juste un tollé qui va attirer l'attention des gens, mais c'est comme un chapelet. Penda, gis nga course, c'est un effet continu. Xoolal course pas boo xëccee benn per, xanaa nga teg course gi de, maanaam li ñuy def nii xanaa ñu bàyyi ko de, mais buñ ko bàyyiwul dina am yeneen yu gën a graaw yu feeñ.
Fan lañu war a mën a xaaraat sa édition yi, échographie du mannequinat au Sénégal bi moom? Xanaa pare nga ci wàll bi moom, ci yeneen ngay dugg.
Non, dama ci bëggoon pare.
Wala bii da nga ciy def beneen?
Non, bii dama ci bëggoon pare. Mais Harmattan, franchement dafa am lu ñu ma proposé. Parce que déjà exemplaire yi ma yor tey jii, procédure d'urgence lañ ko dugal. Man dama foogoon lundi lay génn sax, mais dañ ma ne non foog, parce que ñoom déjà demande yi dafa commencé bëri foofu, sans compter man demande yi ma am. Mais livre bi nga xamante ne bind naa ko ba mu pare, kooku ci wàllu politique lay wax, ci wàllu géopolitique ak ci wàllu nouvel ordre mondial. Parce que gars yi nag non, faaw ñu leeral leen ni ñun ëpp leen ñu xel. Conquête et exercice du pouvoir, le livre bi di tudd, Sans ciel ni terre, un essai géopolitique des méthodes hors atmosphère.
Kon daal livre bi moom pare nga ci moom.
Waaw, mais kii dafa mel ni am na ñaari mbir yuñ ci war a def. Benn bi mooy réédition bi, mën na am ay yeneen mbir yuñ ci dolli, peut-être sax mën naa changer titre bi. Beneen bi, livre bi ci boppam tourné naa ko cinéma ba pare. Waaw, comme ni nga xamee yenn séries yi ak ay saison, phase pilote bi pare naa ko. Léegi damay xool ak télé yi ñan laa ci d'accordal. Nga xamante ne moom mbiru mode ak miss moom xaw ma de. Ku mu neex wuyal ko, mais débat bi moom man dama ko bëgg a pilier quoi, maanaam pli boo xamante ne bii du ay kenn du ko fi defati, mais pli boo xamante ne bii du amati man luy xew mooy bett, waaw.
D'accord. En tout cas, ça a été un plaisir recevoir la tey ci plateau bu Sénégal VSD, waxtaanee li nga xamante ni gën na fës ci actualité bi diggante démb ak tey, ñeel coowal Miss Sénégal bi di Fatima Dione yëkkatey kàddu ni dañ ko violé ba nga mu daal di ci am doom bu góor. Loolee nag ñu bëri bett nañ leen, parce que ba loolee amee ba ni mu ci amee doom, ñu bëri kenn yëgu ko woon ñeel ci presse bi ak feneen ak feneen. Comme ni ko Serigne Mansour waxee rek, yu ni mel su amee dañ koy jéem di ko étouffer. Xëy na nag ñàkk ni looloo Ñu yéex ko yëg at mu atterri sur la place publique ba ku nekk rek mun a porter combat bi, jàppale ko, ndaxte même bu dul dara tamit jigéen la. Te it yu ni mel moom, ñun jigéen ñi dañoo taxaw ni terme loolee du fi amati, soutien aux femmes victimes de viol. Loolu moo tax nag fale ko ñu yëkkati suñu kàddu. Gis nañ ki nga xamante ni moo di Serigne Mansour, déclaration yum ci kàddu yum ci yëkkati, waaye itam ñëwaat na bu baax a baax ci livre bi nga xamante ni bindoon na ko il y a 2 ans de cela, defoon ci ay révélation de taille, expliquer li nga xamante ni moom moo di mannequinat bi au Sénégal, ñeel Miss yi ak mannequin yëpp ni ñuy dundee. Je pense que ni bu ko ñëpp demoon xool tamit dina baax, ndax dina tax ñu gën a am beneen vision ci li nga xamante ni moom moo di métier du mannequinat au Sénégal. Donc ça a été un plaisir de vous servir. Comme d'habitude nag, may remercier samay partenaires yi.